Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mboolem yéen ñi ñuy déglu, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, ak fu ngeen ñu mën di dégloo, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi mboolem kilifa yi, maanaam kilifa yi diine yi, kilifa yi aada yi ak kilifa yi politique yëpp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla itam, Yàlla guddal seenu fan, wéral seenu yaram, dafa leen tawfeex ba mboolem yéene ñu am ci réew mi ñu def ci lu kawe seen njort, bi jaay Xaadim Rasul radiallahu taala anhu wa nafaana laahu bi barakaatihi. Xanaa rek di leen xamal ni seen mbokk mu ñu wax Modou Ndiaye wala Baye Modou Baol Média Mbàkke Bawol, Baye Modou Ndiaye, Bawol Média Mbàkke Bawol. Bawol Média di benn rajo bu nekk fii ci Mbàkke Bawol. Ñu defe def ñu daan fi faral di def benn émission bu ñu daan wax, bu ñu wax Seetlu ak Xalima. Yàlla dogal nag jamono yi ñu weesu woon yëpp ñu nekkoon ci yeneeni yitte ba taxoon ñu xaw fee gëj. Émission boobu nag lañ bëgg a delloosiwaat incha Allah, di ko def, di ci jéem a waxtaan ak yéen rek ci xalaat yoo xam ne xalaat nañ ko te yaakaar ne rafet na, tey ñaan Yàlla, Yàlla na nekk lu ngeen rafetlu. Émission bi nag ñu ngi ko tuddee Seetlu ak Xalima, muy loo xam ne lii ay mbir la, mbir yu bari yu nekk ci réew mi yoo xam ni yenn jafe-jafe yi tam ñuy faral di gaar ñun ñi nga xam ne ñaare ñoo gën a woyof mbubu ci réew mi. Ndax réew moo dem kat ñaare jafe-jafe ya fa nekk ñaare ñoo koy gën a yëg, ña fa gën a woyof mbubu. Ci yooyu nag la ñuy faral di seetlu ba am ci lu wér ca la ñuy wax, indi ko ci émission bi, jéem koo tasaare ci sunu biir, ñu xalaat ci. Su ko defee képp koo xam ne kii dégg nga émission bi te rafetlu ko, la nga xam ne moom lañ ci indi, boo ko rafetloo ñu ngi lay ñaan boo ko mënee tasaare nga tasaare ko, ndax jubluwuñ ci dara lu dul rek luy jariñ réew mi ak luy jariñ ñëpp. Képp koo xam ne gis nga ci sa njariñ nga jariñoo ko, loolu rek lañ ci jublu waaye du leneen. Ñu ngi ñaan daal képp koo xam ni saa buñ fi teewee lañ jot a indi rafetlu nga ko, ñu ngi lay ñaan boo ko mënee gën a tasaare rek nga tasaare ko ngir mu nekk njariñul ñëpp. Loolu nag bu ngeen gisee ma wax ko, dafa nekk yoo xam ne yi su ma ko seetloo ba am ci lu wér, dama koy bind def ko lu mel ni ay bayit, def ko ci émission bi. Su ko defee ñu waxtaan ci, du ñàkk moos léeg-léeg nit dégg ko gis ci boppam, wala mu gis ci loo xam ni bëggoon na ko leerlu, wala bëggoon na ko gën a yaatal, wala sax moom ci boppam mu am ci ay xalaat yu mu ci bëgg a def. Yooyu yëpp nag ñu ngi leen di xamal ni fii ci Baol Média moom looloo ko tax a jóg, lu jariñ askan wi rek ak loo xam ne bu ko génnee askan wi jariñoo ko. Yaakaar naa itam média yu bari li ci ëpp loolu rek moo leen di tax a jóg. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ fi wax Yàlla na dajeek muy lu ngeen rafetlu, barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Li ñuy indi ci maanaam transport lañ ko jëmale. Bayit yiñ ciy njëkk a wax, transport lañ ciy wax, moom lañ ciy jéem a wax sunu gàtt-gàtt xalaat ci biir la ca mujj la cay ëpp. Sunu mbokki sëfoor si nga xam ni jamono ji ñu toll li ci ëpp ay ndaw lañu, te ndaw ñaare léeg-léeg ak ndawam da koy kii ba loolu ñuy wax fo dana ko ca boole, te loolu bokkul ci dawal. Maanaam suñ ci duggee daal ña xaaj bu njëkk bi ñu leen di njëkk andil tey, nga xam ni ci transport lañ koy dale, wax ci bayit yu néew, jàll ci mbirum safoor, nga xam ne mbirum safoor moomu tey xaaj bu njëkk bi lañ leen di indil ci liñ ci jot a xalaat. Su ko defee képp koo xam ne dégg nga ko te rafetlu ko, ñu ngi lay ñaan boo ñu mënee jot nga jot ñu, ndax mu dolli ñu ak cawarte. Boo mënee woote ci rajo bi itam nga woote ci rajo bi. Ñaar yëpp rajo bi seen rajo la, muy Bawol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol. Boo wootee ci danañ leen jox numéro bi. Su ko defee képp koo xam ne rafetlu nga émission bi mën nga cee woote. Bu la neexee itam nga def message, danañ ko jot incha allah ci internet bi, ndax rajo bi fi mu ne nii mi ngi toll ci internet rek la, eggagul ci mën a yaatu ba ñëpp dégg ko, waaye ci internet lañ koy def, rajo internet la. Numéro bi nga xam ne boo ci wootee fii ci rajo bi danañ la wuyu incha allah, Tigo la, numéro Tigo la, 496 17 77, 496 17 77 mooy numéro rajo bi nga xam ne boo ci wootee incha allah danañ la wuyu. Boo defee ci, boo ko envoyé ci internet bi itam dana egsi incha allah. 76 496 17 77. Bu dee man ci sama jëmm la, Baye Modou Ndiaye Bawol Média Mbàkke Bawol, BMN BM MB, Baye Modou Ndiaye Mbàkke Bawol. Sama numéro Tigo 856 57 99, 856 57 99 mooy Tigo bi. Su fekkee Orange la, 108 106 106 74 70, 78 106 74 70 mooy numéro Orange bi. Xanaa rek ñu daal di jublu ci émission bi incha allah. Tey ñaan Yàlla, Yàlla na dajeeg muy lu ngeen rafetlu bi jaay Xaadimu Rasuul. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yow jongo ma, yow jongo ma ji di transport Sénégal, te nga sumeeku sanguwaat ndaxte nga gën. Yow jongo ma, yow jongo ma ji di transport Sénégal, te nga sumeeku sanguwaat ndaxte nga gën. Yow jongo ma ji di transport Sénégal, te nga sumeeku sanguwaat ndaxte nga gën. Gannaaw ga nag yow jongo ma ji soluwaatal col gu rafet te xeeñu nag lu neex bakkan. Yow jongo ma ji gannaaw ga nag soluwaatal col gu rafet te xeeñu nag lu neex bakkan. Dem beeg dikk furi nga lool màggat nga, su marcikul te waajuwaat dana baax ci ñun. Dem beeg dikk furi nga lool màggat nga, su marcikul te waajuwaat dana baax ci ñun. 50 at yu teg juróom yow genn col nga fi solagun, te nga sumeeku soli leneen. 50 at yu teg juróom yow genn col nga fi solagun, te nga sumeeku soli leneen.
Yow Kumba Jéeri, semaine de fer moom wopp na, fa mu tëdd moom ma ngi fay dund dunduk wereyaan. Yow Kumba Jéeri, semaine de fer moom wopp na, fa mu tëdd ma ngi fay dund dunduk wereyaan. Yow Kumba Jéeri, semaine de fer moom wopp na, fa mu tëdd moom ma ngi fay dund dunduk wereyaan. Ndax dana jóg, ndax moom du jóg cey jamono. Bu médecin ya woppee kuy xala faj nun jommi nañ. Ndax dana jóg, ndax moom du jóg cey jamono. Bu médecin ya woppee kuy xala faj nun jommi nañ. Touba Dakar amoon na fi, Touba Kaolack amoon na fi, Louga Linguère amoon na fi, lu yokkuwut daa wàññiku. Touba Dakar amoon na fi, Touba Kaolack amoon na fi, Louga Linguère amoon na fi, lu yokkuwut daa wàññiku. Dakar Kaolack amoon na fi, Ndakaaru Kidira amoon na fi, Dakar Niger lañ waxoon ba fi, te demoon nañ ñoom ba Bamako. Dakar Kaolack amoon na fi, Dakar Kidira amoon na fi, Dakar Niger lañ waxoon ba fi, te demoon nañ ñoom ba Bamako. Dox mbaa taxaw yii doo nga fi nekk, dellu gannaaw lépp a ko tane. Nan bokk nag, nan bokk seet nun buñ ci ne, ndax indépendance jaroon na ko. Dox mbaa taxaw yi doo nga fi ne, dellu gannaaw lépp a ko tane. Nan bokk seet nun buñ ci ne, ndax indépendance jaroon na ko. Dox mbaa taxaw yi doo nga fi ne, dox mbaa taxaw yi doo nga fi ne, dellu gannaaw lépp ko tane. Nan bokk seet nun buñ ci ne, ndax indépendance jaroon na ko. Dem ak dikk mooy transport, lépp lu yor machine di riir, ku ca jóg di wax tudd safoor, mooy ko koy dawal ba yóbbu ko. Dem ak dikk mooy transport, te lépp lu yor machine di riir, ku ca jóg di wax tudd safoor, mooy ka koy dawal ba yóbbu ko. Dawal a ngi nii méccam safoor, safoor a ngi di niru buur, client ye ñoo ko fal ni buur, yal na ko xam te nangu ko. Dawal a ngi nii méccam safoor, safoor a ngi di niru buur, client ye ñoo ko fal ni buur, yal na ko xam te nangu ko. Ak safoor a ngi métier mu rafet, ku ko doon war a doon ku rafet, ci ay jikko ak melo wu rafet, du fo cib dawal ndem xam na ko. Ak safoor a ngi métier mu rafet, ku ko doon war a doon ku rafet, ci ay jikko ak melo wu rafet, du fo cib dawal ndem xam na ko. Ak safoor a ngi métier mu rafet, ku ko doon war a doon ku rafet, ci ay jikko ak melo wu rafet, du fo cib dawal ndem xam na ko. Safoor du fo, du ko far, du ko war a fo. Xamal sa bopp, bàyyi fo, xam li nga yor, di moytu fo, dana tax a mucc, lii sàmm ko. Safoor du fo, du ko war a fo. Safoor du fo, du ko war a fo. Xamal sa bopp, bàyyi fo, xam li nga yor te moytu fo, dana tax a mucc, lii sàmm ko. Safoor du fo, du ko war a fo. Safoor du fo, du ko war a fo. Xamal sa bopp, bàyyi fo, xam li nga yor, di moytu fo, dana tax a mucc, lii sàmm ko. Xam sa bopp war na safoor, xam li nga doon war na safoor, xam li nga yor war na safoor, boo ko xamul woon jàng ko. Xamal ni ak dund nga yor, xamal ni ñuy dund nga yor, xamal ni it alal nga yor, lu ko mën a yàq moytu ko. Xamal ni ak dund nga yor, xamal ni ñuy dund nga yor, xamal ni it alal nga yor, lu ko mën a yàq moytu ko. Xamal ni ak dund nga yor, xamal ni ñuy dund nga yor, xamal ni it alal nga yor, lu ko mën a yàq moytu ko. Moo xam bagage, moo xam yoro, loo mën a sëf laaj na ki yaru, taxi ngi nii laaj na ki yaru, particulier it bëgg na ko. Ñàkki teggiin warul safoor, ñaawul làmmiñ warul safoor, baax yaatu moo warub safoor, ndem la mu doon moom xam na ko. Ñàkki teggiin warul safoor, Ñaawul làmmiñ warul sëfoor, baax yaatu moo warub sëfoor, ndem la mu doon moom xam na ko. Emprunté mooy doonib sëfoor, moytu la réew te moytu réer, bul ñàkk kersa, bul gaaw a mer, ndem li ngay wut yow xam nga ko. Sëfoor a ngi moo yóbbu buur, moo tax mu xëy fal, moo tax mu xëy far mel ni buur. Sëriñ sa ñépp am sëfoor, ku ko amagul moom bëgg na ko. Sëfoor a ngi moo yóbbu buur, moo tax mu xëy far mel ni buur. Sëriñ sa ñépp am sëfoor, ku ko amagul moom bëgg na ko. Sëfoor a ngi moo yóbbu buur, moo tax mu xëy far mel ni buur. Sëriñ sa ñépp am sëfoor, ku ko amagul moom bëgg na ko. Awaaye sëfoor, awaaye sëfoor, yow yaa ka foor. Awaaye sëfoor, yow yaa ka foor. Yaay xëy di nguuru mel ni buur. Aka neexoon nga xam sa mboor, ba lu koy ñaawal nga moytu ko. Yaay sëf ku baax, yaay sëf ku yées, yaay sëf mat di sëfi piis, bàyyi la saaga, bàyyi waliis, luy jikko ju sew yow moytu ko. Yaay sëf ku baax, yaay sëf ku yées, yaay sëf mat di sëfi piis, bàyyi la saaga, bàyyi piis, bàyyi la saaga, bàyyi waliis, luy jikko ju sew yow moytu ko. Bëgg naa la man te naw la lool, bul jaawale xàmmee ma lool, may sab xarit di la fàttali lool, xamoon nga ko te fàtte ko. Bëgg naa la man, naw naa la lool. Bëgg naa la man te naw naa la lool. Bëgg naa la man te naw naa la lool. Bul jaawale xàmmee ma lool, may sab xarit di la fàttali lool, xamoon nga ko te fàtte ko. Bëggal sa métier, bëggal sa métier, fonk ko lool. Xamal sa métier, bëgg ko lool. Xàq client ya, sàmm ko lool. Ndem barkeb dawal ba bëgg nga ko. Bëggal sa métier, fonk ko lool. Xamal sa métier, bëgg ko lool. Xàq client ya, sàmm ko lool. Ndem barkeb dawal ba bëgg nga ko. Si sarsa ngi moytu ko lool. Xatuk client ya xalaat ko lool. Lu leen di lor moytu ko lool. Xàq bindeef yi moytu ko. Barkeb dawal yaatu na lool. Barkeb dawal yaatu na lool. Wërsëgu safoor yaatu na lool. Ñàkk a doylu moytu ko lool. Doy loolu doy sàkk ko. Doy loolu doy te sàkk ko. Barkeb dawal yaatu na lool. Wërsëgu safoor yaatu na lool. Ñàkk a doylu moytu ko lool. Doy lool lu doy te sàkk ko. Barkeb dawal yaatu na lool. Wërsëgu safoor yaatu na lool. Ñàkk a doylu moytu ko lool. Doy lool lu doy te sàkk ko. Doyloo ngi nii moo gën a doy. Doyloo ngi nii moom rekk a doy. Ku doyluwut du làq lu doy, du yël lu doy te yóbbu ko. Doyloo ngi nii moo gën a doy. Doyloo ngi nii moom rekk a doy. Ku doyluwut du làq lu doy, du yël lu doy te yóbbu ko. Doyloo ngi nii moo gën a doy. Doyloo ngi nii moom rekk a doy. Ku doyluwut du làq lu doy, du yël lu doy te yóbbu ko. Kon foofu la xaaj bu njëkk bi yem ci li nga xam ne ñu ngi koy xalaat jëmee ko ci transport ak safoor. Di ñaan nag képp koo xam ne kii Yàlla def na nga dégg ko te rafetlu ko, loo man ci tasaare rek, ñu ngi lay ñaan nga def ko. Te boo ko defee itam, noo ko gën a yaatale rek, Yàlla na Yàlla yaatale noonu say mbir te barkeel ko. Bi jaay Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allah barakaatihi. Di leen xamal ni nag seen mbokk Modou Ndiaye Baol Média wala Baye Modou Baol Média Mbàkke Bawol, bu la neexee nga tënk ko BMN BM, muy Baye Modou Baol Média, Baye Modou Ndiaye Baol Média. Bu la neexee nga teg ca MB muy Mbàkke Bawol, MBB muy Mbàkke Bawol. Tënk baa ngoog di juróom-ñetti xaraf. Di leen ñaan rek ngeen gën a bàyyi xel ci li ñuy wax, Xam ne jubluwuñ ci dara lu dul ak defar. Ndax ren jii kat man seetlu naa ni accident yi, wax dëgg Yàlla, ci liñ jot a weesu ci weer yu ñu weesu bari na lool, rawatina ci biis yi. Su ko defee, képp koo xam ne dégg nga ko dib sëfoor, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi xel ci li ñuy wax bu baax a baax, te boo ko rafetloo nga woote ci numéro yi ñu leen joxoon ci télé, ci fii ci rajo bi Baol Média, wala sama numéro nga woote ci ngir rek gën ñoo dolli ak laxasaay ci li ñuy wax. Ndax itam yéenay sunuy mbokk te fuñ jëm yéen a ñuy yóbbu. Moo tax way yi ñu jéem koo def, bëgg nag sëfoor yi am ko te di ko déglu bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, oto ku ko yor, rawatina gone yi, war nañ leen di wax bu baax a baax ñuy bàyyi xel li ñuy def. Ndax yor aw nit mel ni koo xam ne kii fàtte ni aw nit nga yor, waxuma la nit ñi, waxuma la oto, waaye yow ci sa jëmmi bopp sax waral ngaa bàyyi sa xel bopp bu baax a baax, jéem a sàmm sa jëmm ak say cër. Loolu dana ñëw ca xaajum ñaareel ba. Ñu ngi leen di ñaan daal képp koo xam ne daal dégg nga ko, nga gën koo yaatal, surtout suñ mbokk sëfoor yi, ngir ñu gën koo jariñoo bu baax a baax. Ñu fàttali leen rek émission bi mi ngi tudd Seetlu ak Xalima. Seetlu ak Xalima danañ leen ko faral di tegal fii ci Baol Média gaaw bu jot gannaaw 8 waxtu, maanaam bu 8 waxtu, 20 heures bu tegalee 10 minute danañ leen ko tegal, wala àllarba. Gan àllarba mooy mercredi. Ndax léegi fi mu ne nii daa mel ni dañoo bëgg a fàtte suñuy wax. Loolu itam def nañ ci ay wax yoo xam ne incha Allahu danañ ko indi, maanaa ci bàyyi giñ bëgg a fàtte suñuy wax yu baree bari. Fi mu ne nii gone yu bari xamuñu gaaw ak dibéer, samedi ak dimanche rek la ñuy wax. Mel ni samedi ak dimanche daa gën gaaw ak dibéer. Moo ne làkk yëpp a yem de, làkk yëpp a yem, wolof ak arabe ak français ak anglais, loo ci mën a dégg déggal, loo ci mën a jariñool. Waaye nag bu mu tax nga gannaawal sa bopp, bu mu tax nga gannaawal saw làkk. Moom itam am na, incha Allah dana leen ci indil ab xaaj ci émission bi incha Allahu. Xanaa rek di leen gën a ñaanal, di leen gën a ñaan ngeen ñaanal ñu, ñu itam ñu di leen ñaanal Yàlla gën a yokk tawfeex, jàmm ak xéewal, doole ñu sutura saayir ak baatin. Foofu rek incha Allah fi la ñuy yemale émission bi tey. Di leen ñaanal yéen ñëpp, Yàlla na ñu fekk ay déwén yu baree bari. Di leen ñaan itam lépp lu ngeen xam ni rafetlu wu leen ko ci wax ji, ñu ngi leen di ñaan ngeen wooñu leeralal ñu ko, gannaaw bu ngeen ñu ko jéggalee, te xam ni ak defar dong lañ ci jublu ak jéem a liggéeyal sunum réew ci xel mu ñu yaakaar ni rafet na. Ndax yaakaar nañ ni ñett yooyu rek, muy sa doole wala sa alal wala sa xam-xam boo yaakaar ne rafet na, ci la ñu mën a liggéey, ci la ñuy jaamoo Yàlla. Te itam li nga bëgg a liggéeyal sa réew mi itam yaakaar naa ci nga koy liggéeyal. Loolu rek lañ ci jublu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen yoon incha Allah.